Fall, sama bàjjan boobu, ah, biñ ko joxee ministre affaires étrangères da ko rëpp ba muy ram. Ma ne biñ ko joxee ministre affaires étrangères, da ko rëpp ba ministère bi di ram. Diplomatie bi wàcc lool.
Niveau bi.
Nag ah.
Niveau bi.
Waaw, diplomatie bi moom daa dem ba yàgg ñu naan lan moo xew. Maa ngi jot yóbbante bu jógee fële ca France, Damel Maysa Fall nee na Abdou Nguer ak Badara Gadiaga mi ñu doon wax ci ñoom léegi, bëgg na leen defal benn prix boo xam ne seen tur dootul fay ci histoire Sénégal. Prix bi nag Abdou Nguer la koy jox, Badara Gadiaga koy jébbal. Nee na buñ nekkee ci biir rek, buñ nekkee ci bitti yëpp xàmmeewu ko, seeni mbokk ngi ci bitti, waaye bëgg naa def prix boo xam ne moom turu Badara Gadiaga ak Abdou Nguer dootul fay ba ilaa yawmi diini abadan. Merci beaucoup Damel.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Wallaay, loolu moom neex nañu lool. Maa ngi ziare bu baax Ndiaye Fall foofu ca France. Gis nga Fatima. Ki war a njëkk a wax alhamdulilahi rabbil alamin mooy Ousmane Diagne. War a njëkk a dollee sant Yàlla. Xam nga lu ma doon jaaxal, mu dem ak Pastef ba seen mandat jeex. Loolu doon na ma jaaxal lool, donte taasal nañ ci moom tuuti loo xam ni pour mu raxasaat ko il faut mu dundaat ay at nag mu doog a set. Ousmane Diagne dafa amoon liggéeyu 30 ans wala 40 ans wala 25 ans bu réew mépp naw, ñëpp di ko waxtaanee, dayoom, personnalité am, capacité am, niveau de intellectuel am, dalam, courage am ak bëggam li muy def ak xam ko, ñëpp di ko waxtaanee bi ñu koy doog a fal. Waaye ci biir magistère Ousmane Diagne ci lañ jàpp Abdou Nguer te deful dara, ci lañ jàpp Badara Gadiaga te deful dara, ci la ñu jàpp Père Moustapha Diakhaté ci Guñaa fii, ci la ñu jàpp Père Moustapha Diakhaté ci alku bi nekk ci alxuraan. Kon am na ci ñuñ tooñ ci magistère am, jàpp leen. Ñeneen ñi ci des ci côté politique mën naa leen bañ a tudd, doonte ñu ngi bëgg a yàgg. Lu tax ma ne mën naa leen bañ a tudd mooy waaye politique bu yéeg tëj say adversaire. Sénégal moom, tant que mu ngi doon Sénégal, loolu du fi jóg, parce que politiciens yi loolu lañ gëm. Ki ci perte rek mooy ñun peuple bi nga xam ne bu voté jotee ñu dem voté ji, bu tàcc jotee ñu tàcc, bu sol set jotee ñu sol set, après ñu toogaat di leen xaar. Ñoom ñu nekk ci seen politique, ci seen gat sa gat sa, ci seen yaani maag maani la. Ñun à chaque fois ñun ñooy perte. Waaye ku toog moom di nga néewal doole say adversaire. 1960 jusqu'à 2025 looloo fi nekk. Te jeexagul, ah, parce que ñiy ñëwaat ëllëg daañu néewalaat doole seeni adversaire. Moo tax le meilleur perdant bi mooy ñun. Moo tax ma ne Ousmane Diagne am na taas, loolu rek taas la ci dundam, taas bu leer naññ sax, boo xam ne du neex a raxas.